Tàngaay.
Maanaam supporté wuñu tàngoor.
Donj yooyu.
Waaw.
Boo tàngoor, boo ko jëlee delloo ko ci sa yaram, ci yaramu góor nga delloo ko fa. Bu fa defee 2 ans mu seey jeex tak. Supporté wu wala njaan supporté wul condition tàngoor.
Tàngoor.
Moo tax ñu bàyyi ko noonu.
Dëgg la.
C'est pas pour rien que Dëkku naar yi, dëkk 50 degré yooyu.
Yàlla du juum.
Caaya la ñuy sol. Boo solee caaya di dox, air bi day ventiler ci biir. Waaw, c'est ça. Et puis ku góor ki dañ leen di wax bu ñu sol Slip, il faut porter du coton, il faut ñu sol coton, bu ñu sol slip Nylon yeeg yooyu day chauffé.
lu dang. Nylon yeeg yooyu.
Ba pare boo ñibbee aussi, boo ñibbee aussi nga aéré.
Maanaam lépp luy Tàngal foofu rek waru ko.
Condition yëpp yuy tàngal yi nga xam ne dañuy def, am na ay sport yoo xam ne soo ko defee, sport de fond, il y a des gens qui aiment ça, la marche longue durée, dina dox jet d'eau ba plage. Kooku boo demee kër ga, bu jëlee thermomètre ku xool température bi day jóg, day dem ba 38, c'est pas bon.
Baaxul ci góor.
Bu fekkee mu ngi ut doom te mu ngi def façon sport yooyu, il faut mu arrêter.
Lii de lu jar a xam Pape Jëmb, yoo xamoon nga loolu?
Bu fekkee da ngay daw.
Ah.
Xamoon loolu.
Voilà, vous comprenez. Donc condition chaleur yooyu, c'est pas bon, dafa am lu muy def ci walax njaan bi. En tout cas day ralentir, day yéexal di nga bëgg, mais day yéex daal. Waxuñu ne mënul am doom de, waxuñu question am doom, mais li tax muy yéex.
Day tax mu jeex.
Waaw, pourtant lu tax ci at bi wala ci ñaar, xam nga bu njëkk ba 2 at lañ doon wax, mais léegi benn at la ñuy wax. Bu njëkk ba dañ doon wax 2 at amoo doom, mais léegi dañuy ne benn at amoo doom, parce que dañu teg ay techniques à côté yoo xam ne mun nañu gaawal affaire bi.
Dëgg la.
Vous comprenez? Donc xuur déjà, donc il faut ñu toppatoo xuur boobu. Donc yéen donj bi ngeen di wax. Ma doon ma wax donj bi boo.
Waaw, boo xoolal, man danga maa neex, jaaral ci digg bi, parce que da ngay leeral te Sénégal booy leeral da ngay jaar ci digg bi. Yow sama xarit ngay doon, li nga ko waxee noonu la ati ñu dem.
Waaw, léegi ci biti la nekk. D'accord, donc ci xuur bi walax njaan kese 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 moo fa nekk, amul leneen.
Amul leneen.
Amul leneen. Boo leen laajee les fois góor yi, boo leen laajee dañuy ne ndoxu sëy bi moo nekk ci biir xuur bi. Du ndoxu sëy de. Ndoxu sëy mu ngi ci biir yaram bi.
Ah, mu ngi ci biir yaram bi.
Voilà.
Ah, kon moom du ndox mi du jógee foofu noonu fi Donj yi ne.
Déedéet. Déedéet, du jógee foofu, du mus a jógee foofu, ci biir yaram bi la nekk.
Xam nga loolu ñu bëri xamuñu ko.
Ci biir yaram bi la nekk.
Ci biir yaram bi la nekk. Donc maanaam góor gi guy sëy bii day jóge ci yaram bi, ba lay jóge ci doon ñu daje mun a dem.
Léegi nag day jógee ci donj, day jógee ci testicule yi. Am na nag canal bu koy duggalaat ci biir yaram bi.
Waaw waaw waaw.
Mu nag mu mun a tase ak ndoxu sëy bi, ñu génn noo ñoom ñaar. Mais ndoxu sëy bi ci biir yaram bi sax tuddul sperme, mu ngi tudd liquide séminal.
Liquide séminal.
Parce que li ko ëmb mu ngi tudd vésicule séminale, benn vésicule bu ndaw la. D'accord. Benn affaire bu gën bu très important mooy ndoxu sëy. En temps normal nii ngeen toog nii, ndoxu sëy amul ci yaram bi.
En temps normal.
Ñu toog nii. Góor yi toog nii, amul ndoxu sëy.
Ndoxu sëy boobu kañ lay am ci yaram bi?
Ndoxu sëy Mu ngi defal ci yaram waxtu bi nga xam ne boo amee envie sëy, nga excité. Sa yaram tàng. Période boobu la ndoxu sëy di defaru.
Yàlla moo kéemaane.
Mais docteur, Am na lu ma la bëgg a laaj ci lu jëm ci wàllu woowu.
Comprendre nga? Période boobu la ndoxu sëy di defaru.
Ci parce que bu fekkente ni par exemple sa xel dafa nekk ci sëy, wala nga tàmbali woon sëy te jotoo yegg, foofu ñuy wax donj yi, loxo du fa mën a tegu ndax dafay am métit boo xamante ni dafay ne boole kook tàngoor wu doy waar. Ndax Waaw, ndax ndox mi day déplacé wu yegg foofu.
Ah bon?
Déedéet, du ndox bi de.
Waaw.
Wax naa la ndox bi nekku ci doñ bi.
Waaw.
Du ndox bi. Tàngoor bu muy wax exactement, ça fait partie ci signe, tubaab mu ngi koy wax excitation sexuelle. Sa yaram bu tàngee am envie sëy, da ngay am ànd ak chaleur corporelle. Nga ànd ak chaleur corporelle. Maintenant excitation bi ni muy gën a am doole, ah, te kii testicules yi dañuy aju. Dañuy aju. Léegi sensation dafa ànd ak sensation, du c'est pas une douleur vraie. Mais gars yi dañ leen ne léeg-léeg dañ koy sentir.
Day mel ni contact wu daal.
comme Waaw, dañ koy sentir. Ba pare ci kii bi nii, même jigéen sax, jigéen bu yaramam tàngee mun na ko sentir ci nax bi. Mais loolu ça c'est les réactions d'excitation sexuelle. Ni muy gën a am doole, réaction yi yooyu di gën a am doole. Maanaam excitation sexuelle, nga excité, sa yaram tàng, nga am envie sëy, ni muy gën a am doole, réaction yooyu di gën a am doole. Mais walax njaan kese moo nekk si xuur yi. Dañuy am fu ñuy jaar ci cordon bi mu dem ci biir. Am na moment boo xam ne day taseeg ndoxu sëy bi, ndoxu sëy bi booy tuur ndox, maanaam éjaculer ci tubaab, mu génnaale ànd.
Leer na.
Leer na.
Jëmm def naa loolu leer na.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di ñëw pour wax ak yéen ci garab yi nga xam ne moom laa indi woon ci réew mi. Yi ma indi bari na, waaye tey bazooka bi laay waxtaanee. Mooy garab gi nga xam ne dafay gën a guddal awra góor, gën koo réyal, waaye gën koo dëgëral. Moo gën opération bi tubaab yi di def, ndax dafay dagg ci yow def ci, dana diis waaye du taxaw. Su boobaa loxo dimbale ma ngay def, da ngay jàpp di dugal.
Garab gi ñu indi woon ci quantité bu bari, ndaxte nit ñi may seetaan den ma wóolu, bëgg ma. Te dama wax ma ne séquma ak jigéen toog ak yow nga ne ma waxoo ma woon lii, waaye séquma ak suma nawle déglu ma ci internet, wóolu ma, jënd sa bagage te doo gis résultat. Loolu dama ko rus. Duma sëriñ buy toog ci internet ne mën naa lii, déedéet. Produit yu baax laa am di ko jaay, ndax dama ne sëriñ bu am xam-xam, balaa ngay utiliser internet pour nit ñi xam la, sangool bayre nit ñi xam la, wir daal wërsëg mu fekk la fa nga toog. Suñ maam ñi ci lii leen nekkoon, waaye lii business la. Gis ay produit mu baax, yokk ci, defar ko, di ko jaay comme ni ñuy jaaye menthe fraîche ci boutique bi, comme ni ñuy jaaye paracétamol ci pharmacie bi. Bi garab yi commencé ba tey, dugal a gum neen 8775 pots ci garab yi, waaye jot neen retour bu négatif 28 fois. 28 nit yu ko jënd wax neen ne gisuñ, baaxul. Alxaqul yuqaal, dëgg den koy wax. 28 yooyu, ku seetaan vidéo bi nga jëndoon baaxut, commentéral, bul utiliser tur bu baaxut. Munta weesu 28 personnes. Soo jaayee nag lu ëpp 8000 nit, 28 nit ne baaxut, war ngaa taxawaat, ndax kenn ku ne dërëmam la xam. Boroom xam-xam bi mu ne milliard buñ la dig, bu ko tollalee juróomi dërëm bi nekk sa loxo. Kon kenn ki jënd garabam gisut, kooku daf ma ñor, moo tax ma taxawoon. Gisu leen publicité, soo wootee ñu ne la garab gi jeex na. Ma wëraat ci xam-xam ak ña may liggéeyal ba dajaat beneen garab bu yéeme. Ci 28 yi, ñu bari amatuma seen numéro, wax dëgg moo neex Yàlla, waaye juróom-ñaar yi ñoom den ne lan moo koy wàññi, ndax ni mu guddee daf leen jaaxal. Musul am nit ku jënd ci ñun fa nga war a jëndee, muy suñ boutique officielle, ku ci mel ni Télé Dakar, gisoo ci résultat, jotoo sa xaalis, amul. Niñ ko garanté démb leen ko garanté tey. Képp ku ci jënd ak foo mun a nekk ci àddina, ñaari pot leen lay jox, bii nga diw ko suba, bii nga diw ko ngoon. Ma wax leen nag, suma garab yi day guddal te du wàññi, te su guddee ba ëpp mënuma ko wàññi. Wax dafay leer ngir ëllëg moo tax. Kon garab yi même prix la, yokkuwul. Ku ne nag ak lañ la jaayee, waaye garab gi léegi ñaari pot la, du benn. Kon Bazooka ñëwaat na ak doole ci même prix, ñaari pot la, gën a gudd, gën a rëy, gën a dëgër. Ñi nga xam ne jënd neen gisuñ, duma leen jéggalu de, da ngeen di ñëwaat ma joxaat leen ngeen jëfandikoo, ndax ñaanuma leen, mayu leen ma, wóolu ma moo tax ngeen jënd, kon war naa leen a dimbale. Dëgg la nag, awra góor du yax, siddit la ak deret, dafa jafe lool te du yokk, dafa war a màgg. Pour màggal ko lu jafe la. Dafa mel ni diwu xeesal, kii dina ko diwoo 3 fan xees, kii 2 semaine du xees, kii 3 fan du xees. Garab gi noonu la mel. Am na koo xam ne balaa pot bi di jeex kontaan na, am na ku diw ba mu jeex kontaanut, am na ku jënd ñaar door a kontaan, am na ku jënd ñett kontaan. Nit ñi duñ benn, waaye wóolu garab gi moo taxoon ma joxe garantie. Bi ma jaayee lu ëpp 7000, 28 nit gisuñ dara. Dafay baax nag nga defaraat, ndax 28 yooyu xamoo ndax am na ñeneen ñu mel noonu te war a jënd. Te àq weesuwul toog ne mën naa, nit wóolu la jox la xaalisam te mënoo. Yàlla na ma ci Yàlla musal. Kon garab gu baax la, wóolu naa ko, jëfandikoo naa ko man ci suma bopp, jox sumay nit, jaay nit ñu gis. Kon xam naa garab gi. Bi yoon nag dafa ëpp doole, li olof naan yokk cere dolli ñeex. Kon ñu ngi leen di xaar ngeen woote ci numéro yi, jënd seen commande, jëfandikoo seen garab. Awra, ku la ne guddaay bi wala rëy bi amu ci solo, nax na la, ndax tuña mooy lu gàtt la, matul imaam ci diine. Lu am solo ba ci diine lislaam doo mën a jiite, kooku solom kenn xamu ko. Te ku yoom amoo droit takk jabar. Kon mbir mi dem na ñëw na, awra góor la, na gudd na rëy, day gën a neex, gën a baax rek ba aljanna.